Dénkoon la seen yaakaar. Kon ñun waa Taxawu Sénégal mënuñu ànd, mënuñu d'accord ci waxu te prétexte bu ñuy utiliser ñoom mooy bëgg a gëmloo yenn ci suñu mbokk yi que suñu randalee élection yi, daanaka bés bu ñu koy organiser, ñoom ñoo xam nag ci at. Loolu ko gëm da ngay fooy sa xel. Fii ku fi bokk, ñoom ñoo la may nga bokk, parce que loolu lay wooyee calvaire politico-électoral à géométrie variable. Ku ci bokkul, ñoom ñoo la xañ nga bokk. Moo fi am. Ku mu neex moo fi am, moo fi am. Ku bëgg a xataraayu tamit moo fi am. Ñun nag def nañ suñu kéem kàttan ba ci dialogue national bi, Yàlla suturaal ñu ba Taxawu Sénégal mën a bokkaat ci élection présidentielle, am ci candidat am di Khalifa Sall. Te Wolof Njaay ne na ku weddi gis lu ñu wax, weddi gis bokku si. Ñun lu ñuy wax mooy lu ñu dund. Ñun du ñu waxantu. Dund ko ay at, ñu toroxal ñu. Tey dara beesu fi. Moo tax tey ñu fiy woote tey nañ leen may ñu reporter élection yi ndax ñëpp mën a bokk. Tere bokk bokkul ci démocratie, ci jaay doole la bokk. Jaay doole bi nag fi dañ ko fekk depuis 2019, ñu ngi jaay doole ku nekk rek. Dañ ko fiy jëlee ndax Sénégal mën a delluwaat doon démocratie. Ma bëggoon tamit rappeler askanu Sénégal que dafa am benn protocole bu bàyyeekoo ci 12/01. Protocole boobu nee na bépp dëkk bu bokk ci CEDEAO, mayuñu la sañ-sañ nga mën a changer les règles du jeu 6 weer balaa élection yi. Randal élection na ko président Macky Sall déggee noonu. Di wax tamit président Macky Sall que ñu ngi ñaawlu bu baax a baax luy xew. Respecté wuñu loi électorale, moo xam tey code électoral, amul benn candidat déclaré tey buy wuti parrainage bu leen mën a génneel code électoral ne leen maa ngi jóglu mën leen. Te loolu violation du code électoral la, parce que képp kuy dem wuti parrainage, sa clé da nga koy déposer Conseil constitutionnel, mu toog fa ay fan, ñoom ñoo koy fichier bi ak ku bokkul ci fichier bi. Waaye yow mii bu dem wuti sa parrainage, lu tax yow kenn du la jox fichier? Te loi électorale ne da nga nar a am fichier. Daanaka Barthélémy Dias bu dëkk Dakar pare na benn candidat bu tudd Samba. Waa Barthélémy Dias naam dëgg la, mi ngi ci fichier bi, wante xoolal ordinateur bi, ci fichier bii bu ñu am, Barthélémy dëkkul Dakar, mi ngi dëkk Ziguinchor. Yow doo am benn possibilité pour contester que Barthélémy Dias dëkkul Ziguinchor, Dakar la dëkk. C'est l'occasion tamit de dire à cette jeunesse, parce que dégg naa fi ndeysaan suma yenn mbokk yi nekk ci diaspora bi di ne Barthélémy Dias daf ñu xas. Dañu nekk ci fichier bi. Xasuma leen, dama leen waxoon ci jamono boobu, maa ngi sàkku ci yéen ci yar ak teggin, ngeen ànd ak dal. Xeex bi du ay përëb përëb, xeex bi xeex am xel pour xam ne ni que yaa ngi dëbb ndox. Yow da nga bëgg a changement, yow da nga bëgg a voter, mais fu ngay voter ji, bërëb boobu bu ko yàq. Bëri na lool ay waxu bopp koñ di kaas, loolu yomb na, wante fulla ak fayda mooy jëf. Jëf mooy lan? Fichier bi mi ngi toll ci 9%, 9% la ñu ci fichier bi. Mais soo nekkee 9%, lan ngay changer? Même révision des listes électorales su naroon durer au leen, même su leen joxoon sax benn semaine, sagaru semaine, ne leen lii ngeen am ci révision des listes, ngeen ànd ci ak fulla ak fayda, pas-pas ak Pastef, dem bindu. Loolu mooy wax ci. Donc loolu, je répète, envers certains candidats déclarés, ne leen amu leen droit dem ci benn bërëb pour dem wuti parrainage. Mais loolu xel mënu ko nangu, nopp mënu ko dégg. Ay nit jóg ne ñoom dañuy doon candidat parce que ñu ngi ci fichier bi, ñu jox leen liste pour parrainer, nga ne leen ñoom amuñu droit dem wuti ay.
Loolu nekkatul sax jaay doole, loolu ab yabel la. Kon ñu ngi sàkku ci président Macky Sall mu xoolaat taxawaayam, parce que loolu mën na ñàkk ci démocratie, surtout ci président buy waaj a dem. Le président Macky Sall di ci insister, ñun ba ñuy dem dialogue national dañ ci ànd ak fulla ak fayda, caaxaan yóbbuwuñu dialogue national. Moo tax bu ñu gaañ yi di xas ak di saaga, dunduñu leen te kippéewuñu leen, parce que fii at fay jiitu. Wante nag lépp ci jàngam politique la. Bëggoon wax nag président Macky Sall, ah xanaa ñaanal président Macky Sall Yàlla may ko xolu muñ. Macky Sall nag lu mu bëgg moom, wax dëgg Yàlla, xanaa mu wut ko ci beneen dëkk, mais gisuma ko muy am ndam fii ci Sénégal. Yéen mosu leen gis Sénégal, ñun askanu Sénégal dañu takkoon jabar, mais fan ngeen mësee gis jigéen bu ñuy fase muy dem dina jëkkëram maa ngi dem moonte maa ngi bàyyi suma rakk bu jigéen ci kër gi? Loolu fan la am? Moom la président Macky Sall jéem a def ak lu ñuy wooyee candidat désigné. Ay suma candidat, sa parti àndu si, sa coalition àndu si, yow mii amatoo majorité Sénégal. Kon yow foo amulee majorité Sénégal, ku nga uuf gisuma fan lay jaar ba raw la. Puus du dem, ñàkk puus du dem. Maintenant nag ñu ngi jéem a xool nu ñu mën a nelawalee askan wi, di yónnee ay nit ci ay télé, ay rajo, di jéem a préconiser le président Macky Sall ak ñi mu àndal que élection présidentielle Sénégal organisé nañ ko fi 12 fois, 12 fois musul am report d'élection présidentielle, musu fi am indépendance ba tey. Ci guute bu mel noonu, parce que tey Sénégal su ànd ak dal, c'est parce que président Macky Sall nangu na jóg taxaw ne ko moom waxu troisième mandat da koy teg ci ne man la, man la, man la. Wante lu am ba am mooy kenn moomul askanu Sénégal. Lu leen taxoon jóg mooy xeex troisième mandat. Maintenant nag am nañ droit ànd ak diw far mel ni Sénégal a dugal but final Coupe du monde, ñëpp jubilé. Kon nag di sàkku ci président Macky Sall ndam jooju bu Sénégal am, bu mu décidé moom teg ci suuf waxu troisième. Di rappeler tamit que amul benn urgence, du ci mbiru santé, du ci mbiru koom-koom, du ci mbiru kaaraange national bu mën a justifier tey ñu bëgg a randal ay élection, à part lan, à part bëgg a toogaat fii, bëgg a continuer di exercer benn mandat de façon antidémocratique, anticonstitutionnelle, illégale, dans le temps de l'action, dans le temps des élections, dans le temps politique. Fu may daanee nag mbokk yi mooy benn, lépp luy dem ci mbiru randal élection présidentielle bu 25 février 2024 andu si te dina ko xeex incha. Taxawu Sénégal mi ngi exiger que élection yi ñuy am le 25 février 2024 lépp a jaar ci yoon ak ci jàmm ak salaam, ci yar ak teggin, parce que loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Ñu éliminé fii ci élection yi, génne leen ci fichier bi, du ma sore ci wax ji. Ab jaay doole mënul passé loolu, wante lu ma la xeex, xol du xeex, xel mooy xeex, xol du xeex. Donc Taxawu Sénégal tamit di tàllal loxoom opposition sénégalaise, di biralaat wax ci askan wi, parce que ñun loolu mooy opposition ci ñun. Caaxaan ñu gars yi nekkee fii, loolu wax dëgg Yàlla ñun loolu ñoruñu. Ñun lu ñu xam dund ko, xeex ko, moo nekkoon Yewwi. Ñun suñu Yàlla xañee ñu nekk second tour, suñu baat ci kaw yow la ñuy jàppale sans aucune condition, parce que loolu mooy ànd ànd gor. Ku mer nag bokk mer xajul ci politique. Maa ngi bérelaat wax ci suñ ci fii, nekkuñu fi pour ay ñëpp nekkuñu.